Ñu dem nag fële ca Amérique, ndaxte Donald Trump dañ installé nañ ko altine bi ñu weesu. Moom nag ci loolu la jëlee nag ay ndogal yu bëree bëree bëri, daanaka rek ay décret yoo xam ne daf ko daal di signé ca saasiya, jëm nag ci wàllum Amérique ak homosexuel yi nga xamante ni doon nañ leen fa faral di nemmeeku. Nee na nag loolu dootu fa amati, ndaxte fi ñu toll nii jigéen ak góor rek la ñuy daal di reconnaître, genre yi nag dinañu xam nu ñuy def. Jëm nag ci wàllu Organisation mondiale de la santé itam, daal dinañuy génn ca boobule kuréel. Du ñu def rek lu dul dem teewlu kaddu yi nga xamante ne ni jot nañ ko taataan ci mbir yooyu lay ànd ak Modou Diouf.
Je mettrai aussi fin aux politiques gouvernementales qui tentent de forcer l'inclusion dans tous les aspects de la vie publique et la vie privée, l'inclusion et la diversité, que ce soit en termes de genre ou en termes de race. Nous allons forger une société qui ne voit pas la race basée uniquement sur le mérite. À compter d'aujourd'hui, ce sera la politique officielle du gouvernement américain qu'il n'y a que deux sexes, hommes et femmes. Cette semaine, je rétablirai dans leurs fonctions tous les membres de nos forces armées qui ont été retirés de leurs fonctions pour avoir refusé de se faire vacciner de manière obligatoire contre la Covid et je leur paierai l'intégralité de leur salaire. Je mettrai fin à ces expériences sociales radicales qui sont faites sur nos soldats tandis qu'ils s'acquittent de leurs devoirs. Nos forces armées pourront se focaliser sur leur seule et unique mission, vaincre les adversaires des États-Unis.
Mi ngi noonu, jërëjëf Modou Assane. Mu mel ni États-Unis fi mu toll nii, président ba daal beneen méthode la indi bu bees boo xamante ne nii fi may ñëwee ak yow rek mooy wàllum góor jigéen yi nga xamante ne nii commencé woon nañ fa di fa bëri bu baax a baax. Moom nag yàgg na ko wax sax, même ci campagne bi doon na ne su bis bu yéegee wàllum góor jigéen yooyu daal dina ci sàq ay pexe ba Amérique kenn dootu fa xoolati mbirum genre ak yi ni mel, góor ak jigéen rek la ñuy reconnaître. Wax itam ci ñi nga xamante ne ñoo fa dugg clandestinement, ñooñu itam dinañu jéem a def ay pexe ba jëlee leen fa.
Waaw, am na solo maa jigéen. Bu dee si bi nga mujjee rek mooy ñi nga xamante ni dugg nañ fa, ñu nu ñuy fexee ba génne leen fa. Ñooñu yaakaar mën naa am ci ñoom, ndax ki nga xamante ne fexe na ba digg dugg États-Unis, ba mu duggee nekk ci boppam, kooku mën naa ami jafe-jafe. Waaye ki nga xamante ni fexe na ba dugg États-Unis, bi mu duggee wut na avocat, dugal na ay dossier, mi ngi am na procédure boo xamante ni pare na pour dem ñu diglu ko, wala pare na pour taxaw tribunal ñu àtte ko, wala daal def na procédure boo xamante ni am na ay kayit yu dugg ci seen système, kooku mën nañ koo bàyyi mu nekk fa ba yàllay dogal ay kayitam génn. Mais ki nga xamante ni jéemuta wut avocat, jéemuta dugal procédure, jéemuta def dara, kooku bu ñu tasee ak moom amul benn kayit, mën naa am ay problème. Mais daal yàlla mën na see def sutura ba ñooña nekk fa, ndax it ña fa nekk, ñi dem foofa, ña fa nekk moom intérêt la. Ñi jóge fii ak ñi jóge yeneen réew, ñun Sénégal si gën a tuutile.
Mais moom nee na Amérique aux Américains.
Man la Amérique aux Américains dañoo mënut. Américain am Amérique am na ku ko yor koo xamante ni du ab américain, ab africain la. Muy kam ràmpali woon. Am na ku ko fa yoroon koo xamante ni ab africain lañ.
Ah, Obama.
Obama. Kon Amérique et Amérique loolu moom ay kii la, ndax Amérique gi tey jii boo ne woon ña nga xamante ni africain yaa leen jur nañ leen génne, Amérique day xaaj xaaja fay des. Africain yaa ngi fay dem di takki soxna di ami doom, américain yaa ngi fay dem di yóbbaale seen soxna di ami doom. Doom yooyaat bari nañ fa lool, sët yi daanaka suñuy sët a fa nekk Amérique. Léegi nag ña nga xam ne ñoo fa jóg dem di fa liggéey, di dem di bay, di liggéey sa société ya, di ko defaat sa Amérique, Amérique di soqeeku di soqeeku, di am public bu bari, tey di am xéewal yu bari. Loolu africain yi la, buñ leen fa jëlee woon mën naa mett si ñoom, dinañ dem ba seen peuple ndaw te dinañ dem ba seen koom-koom wàññeeku te defut bay daane seen koom-koom. Beneen bi li mu wax si wàllum garab yi nga xamante ni bëgg nañ saa génn, génn na sa sax la wax, ah na sa génn, bu sa génnee ñi fa des nañ góorgóorlu ñoom.
Jural impact ndaxte alal ju daanaka moo ëppoon lu mu doon dugal alal ci
Waaw, ñoo ëppoon lu ñu doon dugal si alal, waaye ñoom ñoo ëppoon lu ñu si doon naan. Non, Amérique ñoo ëppoon lu ñu si doon naan ndax ñoo ñu ëpp. Kon looloot ñu bàyyi si xel. Beneen bi lu jëm si wàllum góor jigéen.
Mu ni moom ñaari sexe rek la reconnaître, muy yow da ngay mën a nekk góor wala nga mën a nekk jigéen, waaye nag nga nekk saar moom munu fee nekk, doonal góor wala nga doon jigéen rek. Léegi nag yaay seet leneen loo jéem a nekk di wi ñaaroo ko kii, da nga jóge Amérique. Loolu lu am solo la joxe hélas.
Jërëjëf Alaaji, ñu bàyyi la nga jàngat Donald Trump. Daanaka lii du lu bees, ndaxte campagne na ko, gars yi yàgg nañ ko dégg, teewul américain yi fal nañ ko. Peut-être ànd nañu moom ci li mu bëgg. Génn gi mu génn nag ci Organisation mondiale de la santé, est-ce que mënul jur impact ci àdduna bi? Ndaxte li ñu wax ne moom solo sam fa amoon daanaka rek day wàññeeku bu baax.
Waaw, Trump de, boo seetee liñ la wax mooy daanaka ay digeem la woon. Lii nga xam ni moom la xaatim mooy wane ni mooy bëgg-bëgg américain yi ëpp ñi nga xam ni ñoo ko voteel. Parce que Trump waxoon na li nga xamante ni bii mooy ay gis-gisam, waxoon na ko mu leer ci américain yi, mu am yoo xam ne xaatim na ko. Bon, tey nag ñun ñëpp ku ci ne xam na ni am nañ sunuy mbokk yoo xam ni ña nga foofa, vraiment di leen ñaanal sunu borom may leen i këyit ñu mën a nekk ca dëkk ba. Di leen ko ñaanal rek. Ak ku ci kiiwul it, am na ñoo xamante am na ay sénégalais yu may gis sax ñoo xam ne ñi ngi expliquer seeni moroomu sénégalais pour ñu moytu yenn barab yeeg yooyu. Maa ngi gis ñu naan leen moytu leen ay New York ak moytu leen jaay meeg et cetera. Nañu déglu conseil yi ñi nga xamante ni bi ñoo leen fa jiitu, gën leen a ëpp expérience ca dëkk ba, ñu naxante jéem a fexe nu ñu kiiwee. Mais nag bu ñu demee nag ci li nga xamante ni bi mooy américain yi, seeni bëgg-bëgg mooy yi nga xamante ni bi mooy li Trump di doxal ci jamono jiñ toll nii. Parce que Trump nag, américain yi ñoo ko votel. Il faut que ñu xam ni comme ni ñu votelee ñun suñuy njiit bëgg ñu delloo Sénégal sénégalais yi, noonu la Trump di doxee ci jamono ji nga xam ni moom lañ toll nii. Am na yu bari nag yoo xam ni wax dëgg fa Yàlla da nga ciy ànd ak moom. Wax na ci lu jëm ci wàllug xeet, maanaam di wax ni kii dafa xees wala kii ak loolu nañ ko jël teg ko ci suuf.
góor jigéen
Te nga xamante ni bi mérite, maanaam nit ki mérité na nangam, ñu kii ko, ñu xam ni Amérique dëkk la boo xamante ni bi dëkk bu am kii, dootuñu wékkati yëf yi ci ay mbirum xeet ak affaire yooyu. Xam nga loolu dogal la boo xam ne bi dogal bu am solo la. Maanaam ñi nga xamante ni bi tey ñi ngi jéem a indi ay divergence ci sunu dëkk yu ndaw ndawaan yi. Ginnaaw gis nga Amérique ñoo daw ba fi mu toll nii, ci jamono jiñ toll nii, ñu xam ni loolu yu nit ñi war a dépasser la. Donc il faut que ñu delloo siwaat xel yi ci angle boobu nga xam ne moom la. Xam nga mbirum góor jigéen. Maanaam le fait que Trump wax li nga xam ne bi mooy li gën a normal, mais mu mel ni dafa desee normal, loolu mooy problème bi. Parce que àddina bi normal, li normal mooy góor ak jigéen. Soxla wutoon sax di wax. Mais da ngay gis bu ñuy wax ne bu ñuy wax yëf yi naan Trump nee na góor la considéré ak jigéen, day mel ni dafa am leneen lu ñu war a mën a nangu. Moo lay wan rek ne la publicité ngóor jigéen yi ni mu baree doole ci dëkk bi quoi, maanaam dem nañ ba nga xamante bi solo loolu Trump def nag. Xam nga Amérique, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, waaye dogal yi muy jël day peser lourd aussi tam, day peser kii ci àdduna bi. Parce que loolu moom sunu borom jagleel na leen ko. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne bii ay altoppe lañ rek, ay suiviste lañ. Amérique boobu nangu nañ lu jëm ci mbirum góor ñu nangu. Mais tey ak Trump lii nga xamante ni mooy kii, góor jigéen ñi dinañ gën a am problème ci ay dëkk yu baree baree bari, dinañ gën a am ay jafe-jafe ak arrivée Trump ci nguur gi. Waaw, parce que boo seetee démocrate yi demoon nañ bay wax naan balaa ñu lay jàppaleeti dañuy xam ndax noo def ak politique gu ngóor jigéen ci sa dëkk. Boo seetee moo tax démocrate yi baaxuñu. Comprendre nga, ñu doy waar lañ. Comprendre nga, républicains yi man pour man ñoo gën démocrate yi ci ay valeur ak yenn yu bari quoi, yoo xamante ni bii vraiment kii nañ ko. Donc yooyu nga xamante ni bii tey Trump taxaw na ngir xeex ko.
Dina permettre dëkk yu bari yi nga xamante ni bii tey dañ la daan noggatu, dootuñu mën nañ la bañatee noggatu ci yenn yi. Comprendre nga? Mais boo seetee mbirum góor jigéen demoon na ba nga xamante ni bii de sonaloon na Adduna bi.
Américain.
Comprendre, parce que loolu yëpp politique la boo xamante ni bi démocrate yi ñoom ñoo ko ñoom ñoo ko fa indi woon.
France moom léegi dañ fay marié ci église yeeg yëpp kay.
Waaw, démocrate yi ñoo doon forcer nit ñi pour ñu dugg ci mbirum góor jigéen. En tout cas, la nga xamante ni bii aussi tamit moom la wax, wax na aussi tamit ñi nga xam ni doon lañ leen forcer ñu bañoon ne dañuy ñàkku ci armée bi te ñu tegoon leen ay kii ak yëpp, sanctionné leen. Nee na dana leen fay sax seen salaire yañ leen kii woon.
Dina leen fay. Bien sûr.
Parce que dafa am yu bari yoo xamante ni bi daf fi xew daa yooyu yëpp tamit wax na ko. Donc boo seetee américains yi ñoom ci seen jëmmi bopp retrouvé wu nañ ci discours bi nga li nga xam ni moom lañ falee Trump. Parce que mi ngi diggéem yi mu leen diggoon ci campagne ba mi ngi koy doxal. Commencé na di ko doxal. Te loolu moo taxoon américains yi fal ko. Defe naa ni américains yi même bu fekkente ni bi tey àddina bi dafa am yu bari, maanaam li nga xam ne ay OMS nga ne mu ne dina ci génn ak yooyu, parce que Amérique jàpp na ni Trump jàpp na ni arnaque la goo xamante ni bi dañ leen ko doon arnaque rek.
Ah.
Moom loolu noonu la ko waxee de. Comprendre am na yoo xamante ni bi nee na dana génn ci yëf yi. Comprendre am na yu bari yoo xamante ni bi ci mbirum tamit réchauffement climatique ak et cetera ak yooyu yëpp nee na da ciy retiré wu. Parce que moom jàpp na ni fi mu toll nii Amérique dafa nekk ci bitti di lijjanti ba mu ëpp ba fàtte ñoñam.
Boppam.
Comprendre nga? Maanaam dafay nekk di lijjanti ci bitti, di toppatoo, di dépenser lu bari. Loolu ay xalaatam la ak ay kiiwam.
Waaw.
Léegi nag yooyu nga xamante ni bii nag nar na ci génn, ban jëf lay def ci réewam?
Impact lay def àdduna bi waaye ak àdduna.
Comprendre loolu peut-être mesuré na yëf yi ak tamit xam na ndax moom moo doon jariñ gars yi wala gars yi koy jariñ. Mais moom dafa jàpp ni gars yi dañuy noggatu Amérique ci yenn yi muy def muy financer rek, parce que xam nga tey jii OTAN bi ñuy wax ni daanaka Amérique mooy financer lu ci bari, parce que waxoon na leen ne leen il faut que ngeen di cotiser di def li ngeen war a def, sinon dama ciy génnaat. Parce que am na lu bari loo xam ni jàpp na ni Amérique mi ngi koy def te américains yi ñoo ko gën a soxla. Am na alal ju muy def ci bitim réew yu bari yoo xam ne jàpp na ni bu ko defee ci Amérique mu lool moom américains yi ñoo ko yitteel. Bien-être Amérique ñoo ko yitteel, te nag ñoom ñoo ko fal nag wax dëgg fa Yàlla.
Bien sûr.
Ñu nit fi mu toll nii nañu fexe suñuy gaay ak kii rek jéem a góorgóorlu.
Taxaw ci loolu.
Àddina bi àddina bi ñu génn.
Waaye te Alaaji, sa investiture bi invité wul benn président africain. Dégg naa ñëpp.
Waa Trump xam nga moom boo ko ay calculer moom jàpp naa ni ay Afrique nekkul ci ay kiiwam quoi.
Ah mais Alaaji nag loolu nag moom
Nekkul ci ay calculam. Waaw, mais xam nga man wax dëgg fa Yàlla il faut tamit ñu nangul lenn. Comprendre nga? Parce que ñun nangu nañ ñi kat wax dëgg fa Yàlla sunu kilifa réew yi bu ñu nekkee nga xam ne lépp lu ñuy def intérêt réew mi lañ ci jiital d'abord. Loolu ñun dañ koo nangu. Comprendre du dëgg. Léegi lu tax ñu bañ koo nangul ki nga xamante ni kii beneen réew la? Amérique man jàpp naa ni Trump li muy def waxoon na leen ko. Lii mooy ay bëgg-bëggam, lii mooy ay gis-gisam. Américains yi adhéré nañ ci yëf yooyu. Ànd nañ ci. Mi ngi doxal lool. Léegi nag ndax loolu baax na ci Amérique wala baaxut ci Amérique? Loolu ca kanam la ñu koy bu fekkee ne bi parce que Amérique, Trump jàpp na ni Amérique mi ngi lijjanti yeneen biir ba Chine mi ngi dox ci kawam. Comprendre jàpp na ni loolu yëpp li ko indi mooy nekk ci yeneen mbir di def yeneen dépense ak yeneen kii ak yooyu.
yitte jàmbur yi.
Am na yu bari yoo xamante ni bii gars yi ñi ngi dox ci kawam. Léegi moom dafa bëgg a delloowaat yëf yi feneen. Léegi nag yooyu mu wax noonu ay gis-gisam la. Te tamit wax dëgg fa Yàlla ah Amérique le fait que waa réew ma ànd nañ ca.
Te américain yi ànd nañ ci itam ba voté.
Waaye nag waru leen ànd ci lii loolu waa réew ma bëgg nañ lii muy wax bëgg nañ ko. Donc man nag awma problème wax dëgg fa Yàlla nag ci loolu quoi waaw.
Ayca mi ngi noonu. Ñun.